Jël loolu nar ko teg ci ndoddam. Je pense bien que du loo xamante ne lu ñuy cautionner et que la justice soit faite.
Vraiment Vito, convocation yi aussi, sa jàngat par rapport ak kàddu gu ñu yëkkati woon jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Bon, il faut se dire une chose. Ñoom ñaar ñëpp, da ngay def peut-être seen analyse psychologique. Qui est maître Moussa Diop? Maître Moussa Diop, homme politique la, xaw ma avocat la, xaw ma bu munti doon. Boo xam ne moom ci jamono ak lan la ñuy wax, qui est maître Moussa Diop ak lan la ñuy waxtaanee. Ñu ngi waxtaanee mbirum góor jigéen. Quelque temps ci ginnaaw, maître Moussa Diop mii moo ne woon moom Sénégal du pays islamique. Ne moom ci loi bi li nga xamante ne waa sànd ji sa ànd sàmm jikko yi, loolu lañ doon xeex. Moom nee na loi bi réglé na ko bële paase. Kon moom il était contre que ñu yegg si fii. Genre moom loi sur l'homosexualité, criminalisation ak yooyu, musuñu dégg maître Moussa Diop plaidé ko. Durcissement des lois, maître Moussa Diop nee na loi yi fi nekkoon doy na sëkk ak barke. Dem na ci sax ba ci audioom boobu di wax naan bu yàggee xanaa lan la ñuy tere, bu yàggee dinañu tere yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi kon lii ñu def nii, maître Moussa Diop moom d'accordu ci woon. Logique pour logique. Yow bu dee nee nga lee doy nga, doy na, kon bu ne nañ ko yokk, yow d'accord. Comme lële doy na kay, lu doy moom doy na. Lu ñu doon wax, lu ñuy wax lu baax bu doon doy, doy na. Ñu avancé. Alaaji, bi nguur gi amee une semaine, 2, 3, 4 mois, affaire yooyu noonu, Ousmane bi mu nekkee daal, am na ñu bëri ñoo xam ne ils étaient frustrés parce que amuñu poste, Ousmane du leen gis, Ousmane du leen may xaalis, Ousmane du leen kii. Am na koo xam ne jege Ousmane Sonko, bi may ñëw mu ne ñuy def émission, mu ne non, Ousmane Sonko du ñeme laal yëfu ji góor jigéen, te looloo ko nara ku bokk ci mbir mi de. Mooy Ousmane Sonko du ñeme laal yëfu mbiru góor jigéen yi, te loolu moom moo ko nara booleeg sénégalais yi. Waaw, ma ne lan mooy non, góor jigéen lobby la, dañoo am doole. Loolu dañoo am doole. Pour te dire que ne Ousmane Sonko li mu taxaw nii def, am na sax ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ci boppam, gëmuñu woon ne Ousmane dina def lii. Wala yaakaaroon nañ ne Ousmane amul fit gi. Parce que ñoom danoo ragal ay góor jigéen ñoom. Wala li ñuy déglu lobby góor jigéen, lobby franc-maçon, lobby yooyee. Ñoom danoo ragal lobby yooyu, te ñoom ñu ngi ànd ak Ousmane, xamuñu sax kuy Ousmane Sonko, te ñu ngi ànd ak moom.
Te ñu ngi ànd ak moom.
Parce que ils sont dans des calculs. Li leen Ousmane waxoon ne waa léegi nag ana Yàlla. Ousmane ne waa léegi ana Yàlla.
Ana Yàlla.
Mais alaaji, déglu ma. Maître Moussa Diop moom ne ci entourage yu Ousmane Sonko am na ay góor jigéen. Te moom gisoon nañu jamono ne da doon ànd ak Ousmane Sonko. Bi Ousmane ne dafay xeex góor jigéen yi. Waaye xool nañu ba xool ne yow xeexub góor jigéenu Ousmane fekku la ci wetam. Mbaa góor jigéen dina ànd ak kuy xeex góor jigéen? Yaakaaruma ko de.
Mënta nekk sax.
Yaakaaruma ko.
Nekk mënta nekk sax.
Moo tax wax na rafet. Parfois nga wax yaakaar ne yaa ngi yàqal nit ki, te fekk sax yaa ngi yàqal sa bopp. Yow sa bopp ngay wax, ndax yow bokkoon nga ci entourage Ousmane. Ousmane kay dafa dem ba xam ne mënatu la ànd ak yow. Mu ne la fa ñukk ni yàq bu naqari. Lan moo tax Ousmane àndatul ak yow? Lan moo tax Ousmane du la tuus, du la paas? Lan moo tax Ousmane du la gis, du la xool? Lan moo tax Ousmane waxaguñu ko ba tey de.
Te bu dee sur le plan purement politique, politique purement politique rek, mën nañu ne bokku leen yoon. Te ñun sax dañoo jàppoon ne yéen a bokk yoon. Ndax ñun de jàppoon nañu nit ku jub nga. Jàppoon nañu nit ku baax nga. Jàppoon nañu nit ku nàngam nga.
Nit ku dëggu la.
Waa léegi lii ñuy waxtaane, yow boo ne entourage yu Ousmane dafa am ay góor jigéen, te yow nga bokkoon ci entourage am, bu ñu la laajee est-ce que du yow yaa nekkoon góor jigéen moo tax Ousmane àndatul ak yow, du la naqari?
Du ko neex de moom.
Ah, dina la naqari de. Bu ñu la laajee waaye yow mi wax lii, est-ce que du loolu moom moo tax Ousmane ba mu taqalikook yow définitivement tuddatu la paasatu la, bu ñu la ko laajee est-ce que du la naqari?
Du ko neex de.
Balaa ngay tooñ, est-ce que doo xam ne tooñ bi mën naa dellusi ci yow?
Tooñ du ko laaj.
Fii Ousmane toll ak mbirum góor jigéen, lan mooy wax ji? Félicitation. Lan mooy wax ji? Dajale mbooloo mi comme ni ko waa Modap defee suba, ne dañuy marche parce que Ousmane fii mu ne nii, bu askan wi àndut ak moom, lu nar a métti ci ñun lay doon. Parce que alaaji nee naa ne mbir mi bu méttee, du métti ci Ousmane. Ci ñun ñii lay métti, ndax ñun ñooy askan wi. Bu dee am na fonds yoo xamante ne dañu koy bañ a jot, bu dee am na subvention yoo xamante ne dañ koy bañ a jot, bu dee am na nangam ak nangam yoo xam ne dañ koy bañ a jot, du métti ci Ousmane dong, ci ñun ñëpp lay métti.
Lay méttee, oui.
Mais lii wax ji moom mooy parfois nit di wax lu ñaaw, yaakaar ne day xas nit te fekk boppam la nekk di xas. Yaa ngi may dégg?
Wallaay dëgg la.
Ñoom kay buñ ko woowee nañ ne ko: yow ba nga xamee ne kii day ànd ak i góor jigéen, lan nga doon def ci wetam?
Mooy dëgg de.
Waaw, te moom wan na ñëpp ne, wan na Sénégal yëpp, wax na Sénégal yëpp ne man d'accord naa ci loi bi fi nekkoon. Te loi bi fi nekkoon moom moo taxoon waa ànd sàmm dem jikko yi pour soppi ko. Dem gis sëñ Muntaxa, dem gis sëñ Mbaye Sy Mansour, dem gis keneen ak keneen, def gis xalif général yi ne ci réew mi yëpp. Te moom maître Moussa Diop newoon na ne loolu moom li ñuy demee gis sëriñ Moussa Muntaxa, moom d'accord na ci loolu. Kon logique pour logique, Alaaji Ablaye Sylla, wax neex na waaye dégg ko raw.
Dégg ko raw moom.
Bu nu paree ci Moussa Diop, ñu ñëw ci Cheikh Omar Diagne. Léegi nag ñoom ñaar, bu ma paree ci Cheikh Omar Diagne, damay tëkkale ñoom ñaar. Xam nga Cheikh Omar, àndam ak Ousmane Sonko yóbbuloon na ko fu bare. Cheikh Omar.
Mayoon na ko lu bëri tamit.
Cheikh Omar bokkoon na ci nit ñi Arona Niang yi muy def nii. Cheikh Omar a ko gënoon a dàq def.
Moo ko dàqoon.
Xoolal ay déclaration polémique.
Ni moo ko dàqoon de.
Waaw, xoolal 100 000 yoon. Te Cheikh Omar yi gënoon a sadik la doon laal fii. Ay pas-pasu nit la doon laal. Léegi man sama genre gi, bi Cheikh Omar di wax waxi pas-pas, di wax waxi yooyee, man li gën a bëri dama ko doon jàpp nit kuy wax xam-xam. Bu ma ko doon déglu damay jàpp ne nit ku nekk di wax xam-xam la, peut-être ni mu koy waxee mooy problème bi, wala xeetu mbir yu mel noonu, mais au moins moom mu ngi gëstu di wax xam-xam. Mais gis nga ak li ko nit ñi mere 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 mere, alaaji, bi Cheikh Omar ñëwee allié wu ak Ousmane, nit ñi gis benn connivence boo xamante ne am na ko ak Ousmane. Nit ñi dañoo yaakaar ne da nga gis ñu bare ñu ko soppul woon, wala ñu bare ñu amoon problème ak moom, commencé waat di ko défendre. Ndax lan? Barke Ousmane. Commencé waat ànd ak moom, commencé waat ànd ak kii, commencé waat wax ak moom, commencé waat nangam. Ba nu commencé waat Cheikh Omar di def émission di viral, émission yi di nangam, mu bokk ci mbir mi. Ba muy dem kaso, ba muy génnaat.
Lépp, oui.
Yooyu yëpp. Mais jékki-jékki Cheikh Omar ñëw, gouvernement am, ñu duggal la ci gouvernement ba. Nga doon xaw ma responsable des moyens généraux, xaw ma lan. Di défendre mbir mi, di défendre gouvernement. Di wax, di wax, di wax, di kii, heure boo génnee Fafa TV la doon defee émission bi. Heure bu génnee émission ba nangam di défendre, ñun gisu ñoo ngi liggéey, ñoo ngi nangu ay oto, ñoo ngi kii. Heure bi mu nekkoon moyens généraux moom, lépp gongo, jékki-jékki mu def benn déclaration.
Boobu lépp ngi dox.
Def naa bi mu defee déclaration ne mag ñi xaw ma lan danoo war a càmbaraat seeni mbir. Defe naa noonu la ko waxee.
Seeni mbind.
Coow li ne kur. Nit ña ñëw ba parce que barke Ousmane, nit ña defaan dañ ko war a comprendre li mu wax, affaire yooyu noonu kii, ndax lépp mu ngi ci wetu Ousmane rek. Ndax nit ñi boo àndeek Ousmane, nit ñi dañuy sóoraale Ousmane ci say mbir. Ñu jékki-jékki deuxièmement ñu réglé boobu, te boobu mi ngi ko wax nag période élection ñu jëm, communauté mouride bi yëpp mer. Gaañ a nëpp nëppal négocier.
Demoon ci marche.
Waaw, nëpp nëppal négocier, ñu ne nañ ko dàq, ñu ba ko fa. Deuxième bi mu ñëw ne mbir ñi ay traître lañu.
Caaroy 44.
Gaañ a nangam nangam, jékki-jékki ñu ne ko war dàq. Léegi nag jour ba nu ko dàqee, ca lendemain ba discours ba changé.
Oui, ok, daanaka moom dàq boobu moo.
Ba nu ko dàqee nag, Cheikh Omar mi doon wax ne ñoo ngi nangu oto, ñoo ngi def lii, ñoo ngi def nangam, ñoo ngi rayante, ñoo ngi kii, ñoo ngi redressé waat réew mi, jékki-jékki moom Changé discours complètement ca dàq ba.
Position yi changé.
Waa léegi est-ce que problème ba du ca dàq ba?
Te dàq ba la de. Te dàq ba la de.
Problème ba. Xam nga dàq ba Cheikh Omar waxee loolu, gis nañu Cheikh Ousmane dem Touba.
Cheikh Omar.
Non, Ousmane Sonko.
Ah, ok.
Dem Touba. Bi Ousmane demee Touba, ñu ne dafa wax xalif ba, xaw ma lan lan fa wax, waaye bokk na si ñu ne Ousmane dafa ne moom xamantewul ak Cheikh Omar Diagne. Am na lu ñu wax loolu. Ba ma toog fii naan sax man yaakaaruma ne Ousmane dina wax loolu. Mais man gëm naa ne Ousmane sax waxoon na loolu jour boobu. Bu ma toogee bu parce que Ousmane dafa mel ni moo ñu raw ci mbir yi. Heure bu defee mbir nga ne noo waru ko woon def, bu ñu l'histoire te donne lui donne raison. Mais Cheikh Omar, est-ce que histoire bi yëpp du ci dàq ba? Est-ce que Ousmane laale wala ak dàq gi?
Yow Ousmane mbir bi dérangé woo ko mu woote.
Ah.
Mën naa ne de.
Ma ne est-ce que dàq gi ñu dàq Ousmane Cheikh Omar Diagne, est-ce que du Ousmane a tax ñu dàq Cheikh Omar Diagne?
Mën naa nekk de.
Parce que nguur gi boo ci yàq, xam nga ne yàqaloo Jomaay.
Surtout yenn sujets yi sax.
Waa déglu ma, nguur gi bu dee yow yaa ngi wax ne nguur gi liggéeyu, yow leer na la ne yàqaloo Jomaay, ndax in fine tout va revenir à Ousmane Sonko.
Oui.
Waaw, maître Moussa Diop. Man ba mu waxee wax ji, moom wax na ak boppam. Te xamul, parce que yaa tudd entourage, te entourage ki ngay tigg nangam la. Maître déggal Cheikh Omar Diagne, man gis naa ne ni jamono ji demee, dàqam gi di gën a leer. Cheikh Omar Diagne, ni jamono di gën a demee, dàqam gi di gën a leer ci sunu bëti. Man ba fi muy mujjee, Ousmane a tax ñu dàq Cheikh Omar Diagne. Loolu laa gën a gis. Léegi nag ñaar ñii, lan moo tax ñu mën a wax lii ci penc mi? Loolu tamit la ñuy analyser. Lan moo tax ñu mën a wax lii ci penc mi? Politiquement, ñoom ñaar ñëpp ku ne amoon na trajectoire bu bien définie. Cheikh Omar Diagne, Rassemblement pour la vérité. Maître Moussa Diop, jamono yu mu ñëwee di jaay garaaw, di soli costume ak yooyu, di ànd ak Macky Sall, di jaay homme de vertu, man mosuma sàcc ak nangam ak nangam. Waaye ñoom ñaar ñooñee ñu gën a bëri ñi nekk seen cas. Alaaji Cheikh Omar Diagne, li mu wax lan la? Ousmane Sonko ne man maa fa yónnee nit ñi, nga ne kon moom moo rey xale bi. Xam nga loolu, raccourci bu yombee noonu. Cheikh Omar Diagne n'est pas aussi, il est plus intelligent que ça. Nanu waxante dëgg. Man maa fa yónnee nit ñi, nga ne kon moom moo rey xale bi. Raccourci yombee na noonu. Te yow, une semaine avant loolu di am, nga dégg premier ministre mu taxaw ne politique de zéro répression, xaw ma la lanu koy wax, xaw ma lan. Zéro bavure, taxaw ak kanamu policiers yi ne léegi ñun suñu politique lenn la, mooy def maintien de l'ordre sans bavure. Nga xamante ne kooku génn na wax na, nee na assumé naa ne man maa fa yónnee nit ñi. Mais la fa am sax nee na naqari na ko.
Naqari na koy.
Nee na moom directive yi mu joxe, bu ñu ko respecté woon nu nu ko waxee, kon du demee noonu.
Te bu ñu ko defoon, nga gis ne enquête amut. Mais gis nga ne ca lendemain ba, maître Bamba Cissé def na ay sanctions. Laataa gannaaw sanction yooyu, enquête bi ubbi nañ ko ca lendemain ba. Après enquête bi, procureur génn na. Après procureur génn, wax nañu effectivement lan moo rey gone googu. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi yow nga jël lii nii yëpp tegee nële.
Teg à côté.
Ñëw ne Ousmane Sonko moo teg mbir mi, parce que Ousmane mooy sa problème. Léegi nag Ousmane, lan moo tax mu ne sa problème tey te nekk ko woon démb? Mooy Ousmane a tax ñu dàq la. Man de lii laa gis man.
May la déet.
Ah, lii nag bu dee am na leneen, nañu ko ñeneen wax. Mais bu dee man, jusqu'à preuve du contraire, parce que man balaa ñu koy dàq waxeewul woon nii. Bi ñu ko dàqee mu tàmbalee waxee nii.
Mu changé veste.
Kon dàq gi am na ci dàq gi par force. Laale na Ousmane, laale na ci dàq gi. Mënta ñàkk a nekk.
Niru na ko de.
Waaw, mënta ñàkk a nekk. Léegi nag, politiquement parlant, alaaj, ñii ñëpp duñu bëgg Ousmane Sonko. Politiquement parlant, ñii ñëpp duñu bëgg Ousmane Sonko, parce que Ousmane la ñu gis ne moo menacé seeni carrière politique. Existé wuñu politiquement. Problème bi mooy am na leneen tamit luy gën a frustré. Mooy caxat-caxatee gi nga xamante ne xale yaa ngi leen koy caxat-caxatee ci réseaux sociaux yi. Démb dégg naa benn waay mu ne Ousmane Sonko bu bëggoon lii dakk, day dakk. Ma ne ko Ousmane munut ci lii di xew ci réseaux sociaux yi yotaa, Ousmane munu ci dara.
Doy na waar de.
Xam nga lan moo tax Ousmane kenn du ko 72 heures? Parce que Ousmane daa dëggu. Loolu rek la uteeg yéen. 2014 ba léegi mu ngi ci même logique am.
Moom 72 heures lu nga fi woon.
Waa déggoolu ma ne Ousmane sax 72 heures nañ ko.
72 heures nañ ko.
Ousmane taxaw na fii ne dem leen gàttandul ma président, gars yi ne ko demuñu. Dañ laa rus rek moo tax defuñ leen. Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye mii di wax nii tey, xale yi di ko partagé que yii Cheikh Bara Ndiaye defuñ ko fi une semaine.
Jot na wàlla moom it.
Xale yi poobar nañu fi. Gis nga alaaji, Ousmane Sonko moo waroon a génn tey ne 72 heures na dakk ba nit ñi 72 heures ko moom. Yéen nit ñi dañu leen dépassé.
Am na ko ni woon na dakk de, borom traque yi.
De baram la.
On va les traquer.
Ba ma ne Ousmane Sonko bu génnoon tey ne na 72 heures yi dakk, nit ñi 72 heures ko.
Mu ne déet de. 72 heures patriote yi.
Parce que xam nga lan la, alaaji, nit ñi toppeewu nit ñi duñu ay xar, duñu ay mbaam, duñu ay xaj, nanu ma baal. Mais nit ñi ay nit njaay lañ, yor seen xel, yor seen matière grise.
Wallaahi.
Ñi gën a bëri ci nit ñi yaakaaree wuñu dara Ousmane lu dul dëkk bu baax ak réew mu baax. Ñi gën a bëri ci ñiy ànd ak Ousmane Sonko am nañu dépense. Que Sénégal dox, que Sénégal ñàkk a dox, am nañu dépense. Wala déggoo ma, alaaj? Ñi gën a garaaw sax ci ñiy ànd ak Ousmane Sonko dëkkuñu ci réew mi. Am na ñuy ànd ak Ousmane Sonko yoo xamante ne ñi ngi rayante. Ñoo xamante ne dëkkuñu ci réew mi, te seen njaboot buñ ne woon day tàkk tey, seen njaboot ñëpp duñ fi fanaan. Parce que ñu ci gën a bëri am nañ seen njaboot, am nañu yeneen i nationalité. Donc ils sont à l'aise bu dee sur le plan financier la ñuy wax. Mais lan moo boole nit ñi ak Ousmane? Mooy patriotisme. Lan moo boole nit ñi ak Ousmane? Mooy bëgg réew mi. Bëgg réew mi loolee fekk mu ngi menacé wu, nit ñaa ngi dal sa kaw. Ku ñu gis ne yaa ngi menacé nit ñi, Projet boobu boole leen rek Ousmane, ñu dal sa kaw.
Nekkoo ci li war.
Léegi kay problème bi moom mooy léegi nit ñi dañuy dal ci projet bi, bañ nit ñi dal seen kaw. Loolu nag mënu fee am. Ku dem fas yéene ba ne da ngay dal ci projet bi, assumer say responsabilité te xam ne nit ñi dinañu dal sa kaw. Léegi nag dal ci projet bi, nit ñi dal sa kaw, nga ne nit ñi dañoo réew, wala nit ñi amuñu yar, wala nit ñi faalewuñ ma, faalewuñ ñu, wala nit ñi yaruwuñu, wala nit ñi nangam. Non, Ousmane Sonko sax bu daloon ci projet bi, nit ñi dal ci kawam.
Dal seen kaw. Oui.
Loolu c'est loolu na ko nit ñi jàpp te mu dem. Léegi nag ñii dal ci kaw Ousmane Sonko, xeetu dal gii te yenn yi politique justifié wu ko, yenn yi diw sama adversaire politique la justifié wu ko. Bu nekkoon yéen xeexum ngóor jigéen da leen a ñor, parce que Cheikh Omar Diagne delsi na ci góor jigéen gi, dellu si waat ci, dellu si waat ci. Bi ñu ko dàqee ba tey, mbirum góor jigéen bokk na kii de lansam bi mu gën a am moom. Mais gis nga mbirum góor jigéen boobu, alaaji, Ousmane da koo réglé.
Mbirum góor jigéen googu ngeen yaakaaroon Ousmane ñemewu koo laal, Ousmane da koo réglé. Léegi nag problème bi moom mooy comme réglé na loolee, am ñoo xam ne combat bi moom, l'histoire retiendra que ne Ousmane a ko gagné. Yaa ngi may dégg? L'histoire retiendra que ne mbirum góor jigéen, le premier ministre du Sénégal, dans l'histoire politique du Sénégal, Ousmane Sonko ko gagné.
Moo ko gagné.
Léegi nag loolu, ku ko ci waxut félicitation, di ko wax lu bon. Il faut que nag procureur def liggéeyam. Léegi ñoom dem wuyu ji suba.
Incha Allah.
Ñu toog di leen déglu, di xool fan la yëfi di mujjee.
Très bien. Alors Mohamed, le ministre de la Santé et de l'Hygiène publique tey daal nay génn pour rek indi ay leeral.